أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد ذاته بذاته قبل الكون، والصلاة والسلام على أول التجليات وآدم لم يكن، سيدنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله الأطهار وأصحابه الأبرار، ورضي الله عن جميع الأصفياء أولياء الرحمن مصابيح الهدى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci Aynou Mady TV, ànd ak Sëriñ Mor Dramé, fas leen yéene présenté émission wu tasawuf. Tasawuf nag, comme ni ñu ko xamee, mooy ñetteelu martaba ci diine ji. Buñ la laajee luy tasawuf, soo bëggee noppal sa bopp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Jibril dikkal di ko laaj ci xadis boo xam ne Seydina Omar moo ko nettali. Mu ne dañoo toog ak sang bi benn bis di waxtaan rek, am génn góor gu tëll, ñun ñëpp xàmmewuñ ko ci koñ bi, te itam gisuñ ci yaramam mu nuroog ku jóge fu sori. Kon nit ku yéeme la, xamuñu ko ci koñ bi, gisuñ ci moom jeexitalu ku tukki, mooy kon jógewul fu sori. Mu sol yére yu weex tàll, ñëw ba sës ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ñaari loxoom ci óomi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: dama lay laaj, yow mi Yàlla yónni, lan mooy lislaam? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limal ko juróomi ponk lislaam yi ñëpp xam, muy ginnaaw ashhadu an laa ilaha illallah, julli, azaka, koor, dem Màkka. Mu ne ko: wax nga dëgg, lan mooy imaan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limal ko juróom benni ponk ngëm Yàlla yi, te mooy gëm Yàlla, gëm bés penc, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm téere yi mu wàccee, gëm xaybu. Bi mu limee juróom benni ponk yi, mu ne ko: wax nga dëgg, lan mooy ixsaan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkal ko ne ko: al ixsaanu kat mooy an taabudallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon islaam ñetti martaba yooyu la, mooy islaam, imaan ak ixsaan. Li ñuy wax lislaam nag, ki koy jàngale mooy sharia, fiqhu. Fiqhu ngay jàng, mu jàngal la lan mooy shariatul islaam. Nga jàng lu ñuy wax tawxiid, mu jàngal la lan mooy ngëm Yàlla, imaan. Léegi nag tasawuf ngay sóobu, mu jàngal lan mooy ixsaan. Kon boo dee ab jullit dundoo tasawuf, mooy dundagoo li ñuy wax ixsaan. Mën nga nekk jullit, waaye ci ñetteelu martaba ba nag, bi nga xam ne mooy dëgg dëggi jullit bu rafetal ak njullitam, loolu ñu ngi koy jàngee ci tasawuf. Kon du tur bi moo am solo, mais jëf ji moo am solo. Fu waay mën a nekk, jikko yi mutasawifuun yi di jàngale ba tax nga mën a am jikko ju rafet ba mën a jaamu Yàlla ci darajay boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dangay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom. Soo mënta dem ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog moom, nga yem ci darajay xam ne Yàlla mi ngi jàkkaarloog yow. Loolu nag ñu ngi la koy jàngalee ci école tasawuf. Su ko defee nag, baatu tasawuf, baat bi kase istilaaxan bari na ñu ko taarif, waaye dalay wan rek ne kon du baat bi moo am solo, nekkul am mbooloo mu dajaloo ne ñun ñooy waa nangam, su boobaa kenn du werante ci baat bi, mais ab dundin la bu nañu doon dund bañ leen di dàkkantalee mutasawifuuna yi. Baat bi boroom xam-xam yi dañuy werante fan la jóge, ndax dañ naan ndax mi ngi jóge suuf, aw min as-safwa aw min as-suffa, ndax ci suuf bi firi këndal mooy kawaru xar yiñ daan ëcc di ko def yére, mu nekk ay yére yu ñagas, ñi néew doole daan ko sol.
Mutasawifuun yi bu ñu daan bëgg a dem seen borom di sol yére yu mel noonu pour mën a jaamu Yàlla, ndax foofu la baat bi jóge wala mi nga jóge ci?
Ba ci moom ne ko: waa noo xamee ne man la seytaan? Mu ne ko: Yàlla li mu araamaloon du ko daganal mukk, li mu dagaloon du ko araamal mukk, te lu mu may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon dëgg-dëgg su ne daf ma koy may, damay xam ne yow la seytaane. Ñaareel bi jàng li tax mu am xam mu am solo, mu ne ko: bi ngay wax ak man sama nopp moo doon dégg, te Yàlla buy wax ak yow sa lépp a koy dégg, comme ni ko yonent Yàlla Muusa nettalee.